Lañ ci toll ak lan la ci état bi war a def ngir mën a saafara la jafe-jafe assainissement Touba?
Waaw, xam nga assainissement Touba dafay lu bari, ndax bekkoor daa amoon ci réew mi à partir de 1970 ba 2000. Sénégal li muy taw bëriwul, mooy at yi nga xam ne day dem ba wax set bët du set bi. Am na fi ay 97, 96, yooyu rek ñun ñëpp ñu ngi ko fàttaliku. Day dem ba wax set du taw, nga xam ne ñëpp dañuy jaaxle. Diggante boobu àll bi metti, yëf yi tar, mu am lu ñuy woowee exode rural, parce que baykat bi bu nekkee ci àll bi te bayatut, kon amatul lu muy dunde, def fa dara. Kon jóge ci àll bi toxu ci taax yi ngir man fa yaxantu, day daal di ëpp intérêt ci moom. Diggante boobu ñu bari ci lañu tuxoo ñëw dëkk si Touba. Diggante boobu itam boo seetloo ci fin année 80 jàpp année 90 yi, ñu bare bare dañoo génn réew mi dem Italie, dem France. France yàgg nañ faa dem, mais surtout Italie année yooyu la xewoon, ndax boobu aussi visa yi xawoon naa yomb. Waaye ku génn rek la nga njëkk a def mooy tabax kër Touba, tuxal fa sa njaboot. Loolu tax ba dëkk bi fees. Comme bi ñu ñëw nag, fekk na ñu nekk ci bekkoor, doo tiit fu taa, doo tiit fu taawul. Nit ñi fu gën a jege rek mbaa fu gën a jàppandi rek ñu def fa kër, daal dafay dëkk. Fekk te foofa da caa bari barab yoo xam ne ay barabi ndox la. Biñ demee nag ba cycle sécheresse bi jeex, ba taw bi commencé waat à partir des années 2000, taw bi commencé bari, jafe-jafe yi daal di commencé juddu. Kon lu ko jiitu Touba soxla wutoon assainissement ci niñ ko gisee woon, nekkutoon, en tout cas jàmputoon. La fa amoon ci assainissement, Sëñ Saliou moo ko fa defoon. Bi jafe-jafe commencé juddu, président Abdoulaye Wade commencé assainissement Touba ba liggéey ci loo xam ne war naa toll ak 9 milliards. Di tax ma ne mën na 9 milliards mooy président Macky Sall ñëw, bor boobu la fekk ñu amel ko Henan Chine, mu liggéey ko te fayaguñ ko, nga xam ne booba ca lañ ko fay, continuer liggéey bi. Booba nag assainissement bi day daal di jàmp, ndax ndox mi dellusiwaat na, nit ñi dëkk nañ ci barab bi taw yi, assainissement léegi mënatut la ñàkk. Waaye fekk na Touba la fa dëkk kenn xamul nu mu toll. Wax naa léegi aussi dëkk bi ni muy yokkoo kenn xamul nu mu toll, magal gi aussi kenn xamul nu mu toll. Kon jafe-jafe daal di commencé, ñu commencé investissement yi. Ca loolu la ñu wax ne def nañ ba def fa 45 milliards. Loolu boo gisee mooy bassin ya fa nekk, muy la nekk Kër Ñang, la nekk Kabbu, la nekk Dar Rahman, mooy station pompage yi nga xam ne ma nga fa. Moom itam la fa nekk ci station pompage bari na. Donc loolu yooyu mooy investissement yi nga xam ne def nañ ko fa. Am na ci bus yoo xam ne dañ ko suul ci suuf, muy tuyau yi 2 mètres sur 3 la, nit da ciy dox di dem. Donc loolu aussi manque fa ci investissement yi la bokk. Bari na foo xam ne danaa taa ndox, tey jii boo demee doo fekk ndox. Touba dañaa def plan Orsec, bu tawee ñaari yoon ñett. Ren amul plan Orsec. Daaw jéeg rek plan Orsec am na. Lu ministre de l'Intérieur dikk, bi mu dikkee ñu d'urgence ñu débloqué waat lu mat 23 milliards. Loolu mooy li ñu mujj def, commencé waat liggéey yi. Am na ci tuyau yoo xam ne mooy tuyau bi jëm Daaru Rahman, nga xam ne dafa longé tali bi, booba lañ ko fa dal def, yokkaat capacité bassin yi, créé waat kër Kabbu, mais aussi yokkaat capacité de pompage bi, nga xam ndox mi ni muy dikkee ni muy génn dañ ko daal doubler. Kon ay liggéey am na fa ci fànn googu. Liggéey bu dee 45 milliards, ñu def plan directeur de l'assainissement, maanaam xayma assainissement dëkk bi lan la aajowoo. Loolu jàpp na 170 jàpp 200 milliards, mooy la dëkk ba aajowoo ngir assainissement bu baax. Loolu nag bu ñu fa defee 45 ak ña koy def, lu ñu jàmbaare jàmbaare, lu ñu góorgóorlu góorgóorlu, mënut a feeñ, ndax 25% la, 25% la, 25% mi ngi mel ne yow tey jii sa salaire ku ci daggoon 75%, da nga xam ne fayuñu la.
Waaw, wér na.
Loolu dama la jox rek misaal moo xam ne mën nga comprendre rapidement. Kon loolu mooy jafe-jafe bi nga xam ne mooy bi am Touba. La nga xam ne moom la dëkk ba aajowoo ci assainissement moo bari, te loolu tànk defuñu ko ba mu weesu xaaj, jàpp nag di yéeg jëm 100%, na mu war a feeñe mënul nee feeñe. Loolu nag li koy saafara mooy ñu baral jéego yi, yokk lañ fay def. Loolu mooy ñaari solution yi. Donc baral jéego yi moo di ne ñu gën koo gaawal, mais aussi nag yokk volume d'investissement yi. Fu ñu def 7 milliards, 10 milliards, 20 milliards, tey ñu ne woon mënoon nañu jël 3 at, at mën nañu jël 50 milliards def ci dëkk ba. Bu ñu ko defee 3 at, problème bi jeex. Loolu mooy importance su xayma yi ñuy def, parce que bu ñu nee 6 millions dana ñëw Touba, kon dañuy xam ne assainir dëkk bi mënut a ñàkk. Kon ñaari am na solution, xam nañ fi ñu jëm, xam nañ ni ñu war a def, xam nañ ni mu toll. Solution bi mooy lañ fa war a def nañu ko jël ñu def ko fa ci nu mu gën a gaawee ak nu mu gën a baree pour problème bi jeex, ñëpp noppalu. Kon day mel ne bu ñu war a def ñeent, benn la ñu defagoon. Kon dañu leen sant, di leen gërëm, mais nag di leen wax ne solution am na, ndax xam nañ ni war def nu mu toll, xam nañ ñaataa ko war a def. Kon solution bi ñaar rekk la, mooy jéego yi nañ ko baral. Li ñuy def itam nag di ko defandoo muy volume d'investissement yi aussi na gën a takku, nga xam ne kon lu ñu waroon def ci 5 at mën nañu lijjanti ba def ko ci benn at, 2 at, gën ngaa bari 3 at. Bu ñu ko defee diir bu gàtt, problème boobu dana jeex, nit ñi kenn dutu jàmbat, ñëpp danañ nekk ci mbégte, ñu nekk ci ndox mi ñëpp aussi danañ ci génn. Ndax ren ji ONAS góorgóorlu nañu. Góorgóorlu bi moo di ne même organiser nañ nit ñi ci quartier yi. Touba dafa am ñoo xam ne aussi ay association la nga xam ne naka jëkk dañ daan yëngu ci wàllu mbënn mi, ñu jël ay moto pompe jox leen, maire bi jël ay moto pompe joxe. Loolu sax ma wàññi yëf yi, nga xam ne dañ doon dugg ci koñ yi ak ci biir kër yi di pompe di génne. Buñ ko pompee tur ko ci mbedd mi, foofu aussi tegaat fa moto pompe yu mag, ñu pompe foofa yóbbu ci réseau bi. Ah, waa DPG yi ñoom itam jàmbaar lañu, ñoom am na moto pompe yoo xam ne aussi indi nañ ko fa. Man foofu ñu nekkoon ci Touba mosquée, kër ya fa nekk, ñu màggal bi dese 2 fan, dugg nañ fa ci ay kër yoo xam ne lañ fekk ci am ndox kenn xamul nu mu toll. Daanaka seeni borom ñenn ñi sax dañoo yéegoon ca kaw, ñenn ñi dañoo génnul seeni kër, waaye dañ ko pompe ba mu jeex takk ba mu génn. Malheureusement bi màggal gi ñëw fekk booba sax parewuñu, ñu ne ma kat sëriñ bi fii bu ñu fi amoon 8 fan danañ fa def liggéey boo xam liggéey bu rëy la. Mais loolu lépp ay jàngat lay doon ngir bu beneen ne danañu xam naka la ñu war a gën a mën a taxawee. Mais daal problème assainissement Touba moo di commencé nañu, def nañ lu bari, waaye li ëpp defuwuñ ko. Kon nañ baral jéego yi, nañ yokk lañ fay def.
Sëñ bi, mu mel ni couverture médiatique Màggal Touba dafa nekk lu am.